Day wër di leen yàq seen der, voilà.
Nga wax lan justice?
Bon, on interpelle vraiment la justice. Vraiment, Diomaye dafa ne dafa ñëw pour affaire juste foncier, surtout affaire foncier yi. Ki connaît maître Binta Thiam connaît que ne yàgg na def ci lii. Dem na ba bëgg a teg ci carte bi, ci table bi, une somme comme quoi que ne daf ñu koy jox pour ñu bàyyi affaire kër gi. Donc elle sait que elle a tort. On peut pas vendre benn terrain boo xam ne que ne dépassé na 20 millions, na jaay R+1 13 millions. Déjà ça rek c'est faux. Acte notarié bi ñu établir, man mi nga xam ne que ne maay caatu kër gi, comme quoi y a pas de crime parfait, je ne figure nulle part. Jëm ba justice toppee la, def la sous contrôle judiciaire, na dem jël benn juge référé daal di def sa expulsion. Que justice soit faite, on ne commande rien, ñaanuñu kenn dara. Ay xale yu ndaw lañ, mën nañ liggéey lu ëpp lii, voilà. Te ñu ngi ci yoon bi, macha Allah, ñeew ñu suñu benn borom, mais lu ñu bëgg mooy que justice soit faite. Ñëpp a ngi dund, nos pères sont là, suñu doomu bàyyi ñu bokkaloon kër gi ba ñoom ñu séddee ñu ko, ils sont là, ils sont témoins des faits. Li Abdourahmane wax ak ñoom ba ñoom ñu bàyyi koog ñun, ñooñu ñoo ay ñooñu mag, ñoom ñooñu mag ay nit yoo xam ne que ne jàngale, ils sont instruits. Waxanteeg Abdourahmane ay kàddu yu leer. On a des audios yoo xam ne Abdourahmane mooy wax ak moom, mooy wax ci làmminam ko carrément kër gi dañ ma koo jox parce que damaa waroon def prêt bancaire, parce que je l'ai tendu mille et une pièges pour lui faire parler et je lui ai fait parler. Audio yooyu yëpp def nañ ko ci CV, déposé nañ ko pénal. On ne sait pas sur quelle base le pénal s'est basé pour le placer sous contrôle judiciaire, mais léegi nañ bàyyi justice soit faite. Yaa moom sa kër, xaaral yoon atte. Juge de fond kay, loolu yaakaar naa ku dem ba saisir juge de fond ragaloo fa nga dem. Macha Allah, ñu ngi dund ba ñu yëkkatee waxu kër gi rek, Abdourahmane lu mu njëkk a wax, bu seen yaay dee woon noo leen di xamee ba xam, Yàlla ko Yàlla jégal, noo leen di xamee ba xam joxoon naa ko xaalis wala joxuma ko xaalis. Les audios sont là. Ça veut dire que coup bu mu doon préparé sax c'était catastrophique. Mooy ñaanuñu ko Yàlla, dafa bëggoon rek Yàlla tere sama yaay génn àddina, mu xëy rek ne seen yaay jaayoon na ma kër gi. Far Yàlla liñ naan la justice divine existe.
En tout cas ñu ngi lay masaw, femme bu brave nga, di ñaan Yàlla may la dëgër laay te may la xolu muñ. Ah, Yàlla na Yàlla leeral lépp.
Amin, amin, amin yaa rabbi.
Sa yaay tey mi ngi ci mbedd bi ak âge am wérul, tey nan la koy dundee? Parce que tey sa doom ji nga jàpp ne moo la jur war la taxaw, ñu ne sa doom moo lay génn tey, en tant que yaay ak âge am moom nan la koy dundee?
Non, ça va, ça va, LGR moom nit la boo xam ne que ne Yàlla may na ko dal, Yàlla may na ko imaan, voilà. Xam na li bon mooy que ne liggéeyu ko fi, ndax la preuve en est que bañ ko yëgee léegi nii samay papa ñoo mooy papa yi, samay bàjjen ñoo nekk nii. Donc kii liggéey na loo xam ne que ne ci àddina doomam waroon na ko mën a fayee leneen. Te Abdourahmane Diouf fa ba mu juree doomam bi noonu, taawam ñu bëggoon ko fi tëj prison, toog na 2 ans yoo xam ne justice daf ko interdit liggéey, mënul liggéey. Sama yaay moo doon liggéey jaay marché ay légumes, 13 heures mu envoyé ndugg, Abdourahmane togg ak jabaram ak man mi nga xam ne ci Abdourahmane Diouf laa nekkoon. Donc voilà, man mi sama xaalis bi nga xam ne dañ ma ko doon fay parce que j'ai perdu mon père à un an, dañ ma ko doon fay ba jusqu'à mes 19 ans, jusqu'à ce que je me marie, banque islamique. Xaalis boobu da ko doon jël ne da koy denc pour su ma paree des études supérieures. Ba tey jii Abdourahmane dërëm génneew ko ci. Yoon atteegul nag, te yoon dina atte incha Allah, waaye moom ku xool Abdourahmane Diouf xam ne que ne Yàllaa ngi atte, la justice divine existe. Ndax Abdourahmane mii xëccoo ni kër nii ba mu jaral ko muy def li jar ja mënul dox fii ak fii, te ko xool xam ne Yàllaa ngi jëflanteeg moom.
Moom dem na, moom dem na, jabar jee fi des ci jubilé.
Jabar jee fi des di jubilé, xam naa daa génn en attendant pour ñun bu ñu demee mu daal di ñëwaat.
Jërëjëf, maa ngi lay masaw.
Merci beaucoup monsieur.
Maa ngi leen di fay. Di constater comme yéen rek l'état difficile, la situation difficile que vit actuellement cette famille. Nga xam ni kër bu nga xam ni sa papa mi ngi ko jënd depuis des années, sa yaay nekk fa, nga juddoo fa, màggee fa, tey ñu xëy génne la par une succession de fraude quoi, voilà.
D'accord, lan nga ñu mën a wax ci li nga xamante ni mooy dossier bi gannaaw?
Waaw, dossier bi mi ngi instruction, donc mënuñu ci élargir trop, mais ce qui est constant, c'est que moom fexe na ba kër gi nekk ci turam, donc am na ordonnance d'expulsion, bu ko defee mën na expulser. Def nañ voie de recours yi am yëpp, mais malheureusement tant que tu kër gi mi ngi ci turam et xam nañ nu mu def ba def ko ci turam, donc mu day expulser. Et loolu moo indi situation actuelle tey bi. Léegi nag expulsé na, mais procédure bi mi ngi tribunal di continuer et ñun on va continuer à se battre pour que quand même ñu rétablir seen droit. Voilà, loolu daal lañ ci am.
Tey yow yaay avocat bi, tey situation bi mel ni bariwul lu nga koy gis.
Déedéet.
Doom ju génn yaay, c'est bizarre ah.
Déedéet, déedéet, lii man c'est la première fois ma gis ko. C'est la première fois ma gis doom juy génne yaay wala goro bu génne gorom. Surtout que nag yow kër gi da nga ñëwoon ñu héberger la fa, yaatal la fa, ba nga fexe ba ay këyit nekk ci sa tur.
Mais loolu yëpp tribunal, ñun on a foi à notre justice. On a déposé des procédures indiquées à cet effet et on attendra que la décision du tribunal tombe pour qu'on puisse xool fan la ñuy teg suñu tànk ak fan la ñuy dem.
Ok, excusez-moi.
Lu yëg a wàcc wala lu bees la seen kaw?
Am na ay yéeg ak wàcc. Jot nañ démb signification bi, mais il se disait que ni xanaa dinañ am temps pour xool ñoom itam procédure indiquée. Mais ce matin, par surprise, donc la fille aînée dem na à l'hôpital. On a surprise seen yaay nga xam ne âgée, une personne très âgée. Donc kooku buñ ko fekkee amul dara lu mu mën a def, mënuma sax woo. Donc c'est bi mu seen sœur dellu see la moom soog a woo. Mënuñu woon am benn dara lu ñuy mën a def. Ils ont reçu la signification hier. C'est ce matin qu'ils ont été expulsés. Waaw, loolu tribunal dina ko décider. Comme que ni ma leen wax rek, dossier bu nekkee instruction mënoo ci élargir trop. L'essentiel mooy ñun li ñu war a def dinañ ko def et ñun dinañ, on a foi à la justice de notre pays et ñun dinañ joxe li.
Caméléon nee nga Kali, fais attention, ne donne pas le jugement, arrête d'être émotif. Yow de yaa yor xolu yéeféer dëgg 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 dëgg. Yoroo xolu sénégalais. Kali, fais attention, ne donne pas de jugement, arrête d'être émotif. Yaa yor xolu walaakaana, doo sénégalais. Heureusement nga tuddee sa bopp caméléon, doo nit. Ak nu mu mënti demee, même bu dee jëkkëru kii moo moom kër gi, est-ce que tu trouves ça normal mu ñëw génnee gorom kër gi? Xale bu jigéen bi nangu si loolu. Même bu dee tey dëgg la jëkkër ji moo moom kër gi, lu tax mënul xejoog gorom wala jël xaalis fayal gorom néegu baraak sax mu dëkk fa, moo gën mu génnee bagaas yi? Doom bi tey lan moo ko gënal ndeyam ñu génne ko ci biti, moom mu nar a fanaan ak jëkkëram ci néeg, ci toit, yaayam di fanaan ci biti, ay bagaasam ñu sànni ko. Ak nu mu mënti demee, man joxuma kii dëgg, joxuma kii dëgg, dama ñëw andi sénégalais. Mais même bu dee jëkkëru kii moo am dëgg que moo génnee ay millions jënd ñu jaay ko kër gi, dëgg la moo ko moom. Mais bu la dara jaral sa goro nga fóotul ko ci biti, waxtaanal ak moom que soxla nga sa kër. Dëgër na amul, lijjantil xaalis ne ko goro ñëwal fanaan sàngam. Bu doon sax da nga fase seen doom bii, rafetul parce que ñoo la ko mayoon ba nga am si ay doom, nga xool deret bi. Waxuma la nga expulsé leen bëccëg nar kàmm, nga naan faut pas ex kii, je sais pas. Du ngeen ay nit, du ngeen ay nit, waaw, du ngeen ay nit quoi.
Lépp li ñu am comme élément et justice dina décider. Voilà.
Ma ne kon daal pare ngeen pour topp ci lu ngeen am.
Ah oui, quand même c'est assez injuste, lii mënuñu ko bàyyi noonu. Voilà.
Bagage am yaa ngi ci mbedd mi en ce moment, lan mooy solution bi? Dafay dem lieu ji topp dossier bi wala nu may def?
Waaw, moom kay lii solution bi, comme que am na ordonnance, kayitu kër gi fexe na ba mu nekk ci turam. Malheureusement, quelle que soit juridiction bu mu mënoon dem référé demander ñu expulser ñi fa nekk, kayit bi ci turam la nekk léegi. Jóge na seen tur papa ñëw ci turam, dañuy rendre ordonnance d'expulsion. Li ñuy def mooy génn, et suñu génnee ñun on continue le combat ailleurs.
Jërëjëf mat, jërëjëf mbokk internet yu Dakar Buzz, ñu ngi leen di nuyu baax di leen siyaare, di sant Yàlla tey ci mbir mu doy waar mii nu nemmeeku tey fii ci Parcelle, muy lu doy waar loo xam ne tey gis ngeen ko fi, muy doom ju génne waajuram. Waajur yi mu génne mooy waajur wi ko jur ci biiram, nee nañ moom la génne, muy lu doy waar lu naqari comprendre nag. Ma fekk fi ñenn ñi nga xam ne ay dëkkandoo lan, ay jegeñaalu maire bi lanu, ñu bëgg a xam mbir bi na la demee ndax coow li bari na, parce que sama yaay moom a génn kër gi, loolu xaw naa yéeme lool. Soxna si, noo tudd?
Mama laa tudd.
Lan nga ci koy quartier?
Fii lañ dëkk.
Nan la mbir mi demee? Ndax ke danoo dégg ñu ne doom moo génn waajuram.
Mbir mi daal ni mu demee yee lenn la. Mère Nogaye Bey mii toog moom këram. Kër gi ma Samba moomu ko, Ousseynou Ndiaye ko moom, jur njabootam dem ñu bokk ko seeni doom baay teggi leen mu moom këram. Démba Choc bi am fii suñu koñ bii la, koñ bi yëpp ay bâche la. Ci naqar la ñu nekk. Démb ba tey dañoo jooy ba xamatuñu fu ñu ne. Maire yëpp benn lañu. Ñëpp a demandoo, 11 nit lañ tëral Touba di ko rob. Kenn rek lañ ci andi di ko denc 22 11 heures Cambérène gii. Maire bi moom moom këram. Ñun nag wax ji jarul bari. Li ñuy ñaan ya li ñuy ñaan mooy président Diomaye Faye mi nga xamante ne moom la Yàlla teg ci nguur gi. Dañ doon xeex injustice ci réew mi. Ñu ne justice bi dafa libre. Justice bi nañu xam ne àdduna lu waay atte àdduna boo tëddee di nga ko atte waat, nañu atte yoon. Ndax ñun méttit la ñu nekkee, ku denc 11 nit tey ñu xëy teg la naqar bi nangu këru jàmbur du yoon. Ki def lii na delloo maire bi këram. Nogoy Beye moom kër gi dëgg a neex Yàlla, ku nekk sa bàmmeel nga toog, kenn moomul kër gi, jaayul këram, moom moom kër gi nañ ko ko delloo.
Kenn moomul kër gi. Li jaaxal ñëpp mooy ki ko génne neen dooma la, parce que dan la doom mën a génne yaayam kër.
Moo ko xam. Moom mi def lii xëj na xam na am na fu mu ko teg ci raison yu mu ko teg, mais moom mi ko def ak kam ca àndal xam na ne moomuñu kër gi. Kër gi Nogoy Beye ko moom. Ñun 80 ba tey ñu ngi dëkk Parcelle. Nogoy Beye mi ba mu fiy dëkk, sam papa di papaam, magi Parcelle di ay baayam, muy xale bu tuuti ñëw fi ba ay doomam màgg. Ñun ñii moo ñu yar ci këram gi ba ñu màgg. Parcelle jàmm rek la ñu xam, chrétien yi, tiijaan yi, murid yi benn lañu, Parcelle benn nit lañu. Di maire yi ñu suulandoo ñoom ñii ñëpp ñooy ànd. Parcelle séparé ko amu fi, lekk lañu xam, naan, dem daayira tiijaan, dem daayira murid, àndandoo dem Popenguine ñëw. Xamuñu dara lu naqari. Démb ba tey ci naqar lañ nekk. 11 nit lañu suul ci koñ bi, koñ bi yëpp ay bâche la. Laay war a suul, nañ ko jox këram daal mooy wax ci.
Kon ñu leen di masaw mooy choc bi nga dégg tam foofu ca yoonu Touba bi ci koñ bi am na.
Donc ñu ngi jaajëfal waa Dakar Buzz, ñoom ñi nga xam ne demoon nañu foofu ak yeneeni site internet yi nekk Sénégal pour xam lan moo xew Parcelles Assainies. Yaakaar naa ne lu jot a xew yéen ñiy doog a ñëw xam ngeen ko. Mooy benn goro moo génnee gorom kër gi, maanaam xale bu jigéen bii ngeen di gis moo ànd ak jëkkëram ji daal di génnee yaay ji kër gi. Maanaam jëkkër ji daal moo nekkoon ci këru famille bi, famille bi ñëw moom seen kër. Jëkkër ji def na le tout si lu ñu jot a wax, triande leen, nax leen ba jël këyitu kër gi defaat ko ci turam. Léegi nag ñëw génne leen kër gi. Léegi moom jabaram si boppam nga xam ne doomu mère bi la, mère bee ko jur, jabar ji ànd seeg jëkkër ji ne sama yaay nag génn ak samay sœur, maak yow sama jëkkër ñu des ci kër gi. Léegi nag comme jigéen ñee wax, am na xale bu góor boo xam ne si doomu mère bi la, mu ngi fii France, contacté na ma wax ma problème bi, day def demande léegi daa di dugg ngeen déglu ko attentivement nan la problème bi dooree, parce que ñiy jotoo expliquer fii ñoom expliquer wuñu problème bi nu mu dooree, dañoo ne rek suñu sœur moo ñu génnee kër, nit ñi xamuñu. Mais ku góor ki moom expliquer na ma, yónnee na ma ay audio, dañuy naan nettali si làmmiñu borom. Kon ñu jël ko rek ñu daal di ñëw, ana compte ba sax, ñu xool, excusez-moi, waaw compte TikTok am ñu daal di koy jël. Ok gars yi, yéen ñi si des mën ngeen bàyyi ba kanam, dinaa leen jël, ñu tapoter live bi rek. Kii doomu maire bi ñu génnee la ca Parcelles Assainies. Ok, lumière bi mu ngi xaw a, waaw c'est bon, merci. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Maa ngi nuyu Kali, di lay ziar bu baax a baax. Di lay
ñoo ngi lay fay.
Di baalu àq sénégalais yëpp parce que yombul daal. Maa ngi ziar ñëpp, di leen sant, di leen gërëm. Waa Parcelles Assainies, gis naa taxawaay bi. Yàlla mu yor fay nag, yàlla na leen Yàlla fay si barki Seydina.
Ok, ñu bàyyi la rek nga présenté wu, nga wax sénégalais yow yaay kan.
Waaw, man maa ngi tudd Ahmed Ndiaye, di doom ci Nogoy Bey, di frère, petit frère si Fatou Ndiaye bi nga xam ne moo génnee ndeyam si biti, ànd see ak jëkkëram, ñoo bokk ndey ak baay.
Ok, Fatou Ndiaye.
Ak man.
Ak yow yéen a bokk ndey ak baay. Kii ñu affiché photo bi, kii mooy jëkkër ji, kii mooy jëkkër Fatou Ndiaye.
Kii mooy Abdourahmane Diouf.
Abdourahmane Diouf. Ok, léegi mën nga expliquer sénégalais yi. Abdourahmane Diouf fan la dëkkoon? Seen kër la dëkkoon bu yàgg wala feneen la dëkkoon? Problème bi nan la Abdourahmane Diouf def tey Ba Abdourahmane Diouf mën a génnee sa yaay, nga xam ne nee ngeen seen papa moomoon kër gi, da ngeen amoon ay doomu baay, waaw wala déet?
Dëgg la.
Léegi daal damay tëj sama micro, nga expliquer clairement.
Dëgg la.
Sénégalais bu ñu dégg sa version dinañu xam dëgg fi féete.
Dëgg la. Dëgg la.
Bismillah, gars yi ñëw tappate.
Waaw, histoire bi nu mu demee yàgg na, parce que sam papa mi ngi gaañu 92. Après ba sam papa gaañoo, ki yoroon kër gi muy sama rakk papa mu dëkkoon unité 18, moom moo mujjee woon yor kër gi. Moom it à la fin dafa noppalu ko. Ba mu noppalu ko nag, kër gi ñu jël ko yóbbu ko ci wàllu yoon. Abdourahmane Diouf mi ngi dëkkoon unité 21 si côté kër sëñ Fallou, doomu sëñ Fallou, sëñ Abdou, doomu sëñ Abdou Karim Mbacke, fa la dëkkoon. Côté que ñu bëgg Fallou Baas, fa la dëkkoon. Fa la doon loué, daan fay chaque mois 175 000, su ma juumut ci ay wax, parce que loolu la doon wax foofu lay, loolu la doon fay 175 000 appartement. Par la suite, li ma ne sama papa ba mu gaañoo, mooy sama papa ki ma naan papa bokk, mooy sama rakk papa bi yoroon kayitu kër gi ba mu gaañoo. Léegi de kër gi dañ ko yóbbuwoon ci wàllu yoon. Bañ ko yóbbee ci wàllu yoon, moom jabaram moo ko wax, mais sama yaay woowu ko. Abdourahmane Diouf da kaa yëg, moom moo déplacé wu ñëw suñu kër. Te li may wax.
Dooguma la, lan moo taxoon ngeen yóbbu seen kër gi ci wàllu yoon? Lu xewoon?
Sama doomu baay dañoo soxla woon seen part ci wàllu kër gi, parce que sama yaay kon moom moo nekkoon ci kër gi. Sama yaay moo waxoon moo leen di jukkil jox leen. Moo taxoon à la fin ba sama papa gaañoo nag, moom moo téyewoon kër gi. Ba sama papa gaañoo, ñu jël kër gi mu dem ci wàllu yoon. Ba mu demee ci wàllu yoon, ñoom ñu waxtaan en tant que famille, ñu ne daam Nogaye Bey mooy sama yaay, yow mi nga xam ne yaa nekk ci kër gi, teggilal famille bee une somme de 5 700 000 et quelques. Mi ngi nekk année 2001. Abdourahmane Diouf moo jóge këram, moom mooy wax de, audio la am, audiom laa yor. Mu ne ma: sa yaay woowu ma, maa gis sa yaay nekk ci problème, man maa ko jëlal avocat ba gañe projet bi. Ba mu ko gañee, dafa ne ñëw ba sama yaay ne ko: mère, toogal, danaa la gérer sa problème. Moom moo doon dem tribunal di lijjanti wàllu kayit yi, ba mujjee tee kayit bi nga xam ne mooy kayit bi may wane ci écran bi. Xam naa duñ ko gis. Kayit bi, ñun musuñoo yor kayit. Sama yaay jàngut, sama taawu yaay jàngut, sama grande sœur bi naan Fatou Ndiaye moom moo amoon niveau étude. Man mi di wax ak yow, à l'époque aw mon niveau étude, mënuma sax lire normal bay xam phrase lu muy tekki. Kon Fatou Ndiaye luy njaag moom mooy njaag, parce que jour bi nga xam ne sama yaay booy dafa ànd ak Abdourahmane Diouf jël avocat mu yóbbu ko ba ñu gagné procédure bi, Abdourahmane téye kayit bii 2001 la. Kayit bi li tax Abdourahmane génnee ko ci ay werante la ko génnee, mais après dinaa leen expliquer exactement na lañ def ba jot kayit bi. Léegi kayit bii nga gis nii, ñu ngi ci attribué la dame Nogaye Bey, parce que wàllu famille la, du wàllu jaay, parce que kayit bi kenn bindu ci acte de vente, wàllu partage la. Ñu ne famille bi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi nañ jox famille bi une somme de 5 millions. Abdourahmane Diouf moo jël engagement bi nga xam ne ba mu koy jëlal avocat, ni mu jëlee avocat engagement, noonu la jëlee engagement am, woo sama doomu bàyyi ne leen kaay leen jël Nogaye Bey li nga xam ne moom la leen war a jukkil. Loolu ab audio la, mi ngi nii si man, après mun naa leen ko tegal pour ngeen déglu ko. Moom mooy wax ci noppam ñuy dégg. Mu ne daam Nogaye Bey moom la yoon ne carrément joxal famille bee une somme de 5 700 000. Moom Abdourahmane nee na man maa jël sec jox sa yaay, sa yaay libéré ñële pour kër gi ñu féetee woo ko. Audio la, mi ngi sama téléphone, dinaa leen ko tegal léegi soo leen bëggee, soo leen ma mayee sax temps ma teg ko pour ñu continuer, s'il vous plaît, parce que pour ngeen comprendre rek, parce que wax bëgguma wax sans preuve, parce que ñiy déglu, déglu leen pour ñu xam li Abdourahmane wax. Nee na maa jël sec bind ko jox ko sa yaay, sama yaay jox famille bi pour libérer leen, pour kër gi ñu féetoo ko, parce que kayit bii daam Nogaye bii lañ si bind, wàllu jukki la, du wàllu jaay. Abdourahmane moo jël engagement, déglu leen.
Décision bi génnee, bon, maître Diallo il a fait dispersé bi ñu ku nekk la nga war a am. Donc sa yaay devait payer la moitié de la Somme muy 5 900 et quelques mille, pratiquement 6 millions daal. Waaw, parce que man maa ngi fay 6 285 000. Donc mooy loolu, frais notaire bi ak frais maître Dial yëpp maa ko fay. Donc mooy chèque boobu mu defal pour maire bi mun a jox ñee libéré leen quoi.
Dégg nga, mooy sec bi mu ma.
D'accord, dogguma la fii. Ci ban base la Abdou bi jël presque 5 millions pour fay ko sa doomu bàyyi? Si lan moo tax mu fay ko? Si baaxam la woon wala da leen ko lebal wala si ban base? Ku ko joxoon xaalis bi tamit xaalisam la, foofu tamit mu leer.
Loolu dama lay si jox benn réponse par téléphone laa la koy joxe, parce que lu ma la wax lu ne par téléphone. Moom ba muy ñëw si kër suñu kër, c'est pour aider ñu, parce que loolu moo ko tax a jug, parce que moo tax mu jël sama yaay avocat ne ko dama lay jàppale, dinaa la teggil ak sa doomu bàyyi kër gi nga féetewoo ko. Aide moo taxoon mu def ko. Mais la mu wax parti bee, déglul ma jox leen ko, mun naa leen ko jox ngeen déglu ko, parce que looy wax lu nekk na leer, parce que bëgguma wax loo xam ne ëllëg dañ may poser question ma naan li ma wax du dëgg, parce que amul, c'est pas vrai, loolu laay bañ. Parce que Sénégal déglu kii di wax ni ñoo bokk benn baay, moo ma mag foofu. Moom keroog ba waxtaan ba amee, moom foofu la ko fekk. Déglu lan la ko wax moom, lan la wax kii ñoo bokk benn baay, mi ngi tudd Assane Ndiaye, sama grand frère la.
Fi mu toll nii tey jii boobu fi nekk nii, boo waxoon sa avocat boobu mu saisir maître Dial Gueye, bu saisiré maître Dial Gueye, document yi fu mu mën a nekk bu ko mën na koo génne tegaatal, génneel ko mbir yi benn par benn ba mu leer. Du mbirum jaay, jaay ñu mbirum famille la. Dañoo toog waxtaan suñu biir, ñu ne kër gi bëgguñu ko perdre, mais comme famille bee ña nga fa te ñoom bu ñu mënee jukki ñu jukkil ñi fi ne, ñoom ñu féetewoo kër gi. Nii la problème bi demee woon. Moom mu jël engagement ne moom mooy lebal sa yaay ñu jukkil ñee, après ngeen remboursé ko. Leneen la mu def nag, loolu ay pexe boppam la lu mu laloon, mais lii loolu moom jubul.
Kii kon dégg nañ ko ñu ñëpp, kii ñoo bokk benn baay. Li wàllu famille la woon, ñu ne famille bi nañ jox famille bee une somme de 5 millions. Du wàllu jaay, wàllu jukki la. Moom Abdourahmane moo ne sama yaay toogal danaa ko gérer. Gis nga kayit bi ñu jox sama yaay wàllu tribunal, ñi ko ko jox si 2001, ñu ne ko jox nañ la un délai de 3 ans pour nga jox famille bi une somme de 5 millions. Moom moo mus a téye kayit bii, ñun musu ñëw téye kayit parce que sama yaay amul jàngut école bokk. Comprendre léegi Abdourahmane ba mu defee lii ba pare, dafa woo sama doomu baay yi muy 2005 ne leen kaay leen jël li ngeen waxante woon ak Nogoy Béy, mooy wàllu jukki bi. Moom si jëm boppam moo woo sama doomu baay ne leen kaay leen jël, en plus devant notaire la ko defee. Ba mu defee devant notaire mooy dafa jël sec bind si exactement la dame notaire maître Binta Thiam, moom la verse xaalis bi. Sec bi mi ngi nekk nii, sec bi mi ngi nekk nii, lii mooy sec bi, 6 200 et quelques mille, 80 quelques mille, xool lii mooy sec.
Bu ko wane TikTok day bañ, bu ko wane waxal rek wax.
Jërëjëf, excuse-moi. Moom la génnee, moom la joxe, comprendre nga?
Ok.
Moom la joxe pour sama yaay. Léegi nag pour ma confirmer leen mooy audio bi mu la waxoon Abdourahmane Sànq, mooy sec bi ma defal maire bi pour maire bi libérer ñële.
Ok.
Waaye su libéré ñële ba pare.
Léegi Dogguma la pour ñu récapituler bu gaaw. Maanaam daal kër gi sa papa moo ko moomoon, da ngeen amoon ay doomu baay.
D'accord.
Léegi ba ngeen amee ay doomu baay, seen papa génn àdduna. Ñu waroon jël kër gi pour yóbbu tribunal pour mu àtte leen, pour doomu baay jël seen part, jël seen part. Léegi kii nga xam ne moo nekk nii di Abdou, seen goro la, moo takk seen sœur.
Waaw.
Si moom si la ne léegi moom du seetaan kër gi ñu koy jaay ak yooyu, dina jël benn somme de sangam. Comme tribunal nee na famille bee dañoo war a jot 5 millions lu teg, xëy na yéen seen loxo jotul ginnaaw, mu daal di jël si poosam daal di fay loolu.
Pour maire. Merci.
Parce que maa ngi dégg sa frère bi nee na daf ko lebaloon pour sa yaay, pour xëy na ba ëllëg ci biir.
Bien sûr. Loolu la leen wax moom, loolu la leen wax.
Waaw. Loolu la wax.
Loolu la wax sama frère.
Ñee da ko lebal. Ok.
Comprendre nga?
Ok.
Léegi moom ba mu defee lii ba pare, dans les normes dafa war a ñëw nag ne Nogoy Béy say kayit a nekk nii.
Waaw, kayitu kër gi. Mu joxaat ko sa yaay.
Parce que Loolooy normal.
Ok. Mais après Dafa téye kayitu kër gi.
Waa kay, loolooy normal. Dafa téye kayitu kër gi.
Ok.
Ñëw toog na 6 mois si la ñëw proposer un prêt bancaire.
Comme kër gi dafa amoon ay fissure, moom mu commencé woon ko defar. Si temps bi koy defar, mu ne moom xaalis bu mu yoroon dafa jeex, mais dafa bëgg banque lebal ko xaalis. Mooy dafa dox si maayinu maire bi, parce que jamono jooju niveau xam na ni boobu ñun xale lañ, amuñu niveau étude, sama yaay jàngut, sama mag yu jigéen jàngut, xamuñu nu ñuy defee prêt bancaire. Comme moom cër biñ ko sama yaay jox, sama yaay daf ko jiital comme taawam. Sama yaay su ko doon président dana kii mooy sama taaw, mais moom fayul naar bi xoromam. Moom Abdourahmane Diouf, wallahi fayul naar bi xoromam. Mu ñëw proposer sama yaay un prêt bancaire pour nee dafa bëgg a yeggale ci kër gi kaw dëkk fa. En attendant moom day dem tuxu sax këram Almadi. Wallahi lii la wax. Ba mu waxee loolu, wax ko sama sœur bi, sama sœur bi wax ak ñun, ñu d'accord ci loolu pour dem ñu signé ko pour prêt bancaire. Képp koo xam ne signé na foofu, muy nu ñu koy woo sax, sooy def banque, ñi nga témoin, bépp témoin moom moo leen woo. Sama yaay woowul témoin, woowul leen, parce que prêt bancaire lañ demoon pour signer. Mu woo témoin, moom moo jël ay témoin boppam, Abdourahmane Diouf. Ba ñu yeggee, man mi ngi ñu yóbbu si xuru naar. Am na benn kër daal bu fa nekk. Man loolu laa jàppoon ba may xale. Kër lañ dugg nii, ñu wooñu, ñu dugg toog. Man après laa xam exactement lan mooy notaire, parce que à l'époque xaw moon sax notaire. Année 2005, franchement, année 2001, maa ngi amoon sax 16 ans, xaw moon sax luy notaire. Nekkate moom daf ñoo yóbbu xuru naar si notaire. Ba ñu ñëwee si notaire tam, fekk ñu fa laa daam notaire ku dee ak sa bàmmeel. Benn xale bu góor lañ fa fekk, mu naan dafa noonu wàcc sax, naan waa ji da nga xaw a yàgg. Ñu gaare taxi, ñëpp wàccandoo. Ba ñu wàccee, dafa ramassé carte d'identité yi. Lu mu def? Ana diw Ahmed? Mën naa mën ma tegal sa baaraam, ma teg empreinte, parce que mënu moon signer sax. Man mii, ñi mën signer mooy ñi nga xam ne mooy ñu jàng ba mun signer, mooy témoins yi signé nañ, moom signé na, jabaram signé na dans l'acte de vente, parce que mi ngi nii ma téye, parce que l'acte de vente bi te li ma leen wan yëpp, man moo ma ko wan, man musuma ko am. Abdourahmane, 2022 lay soog a xam ni ñun ba ñu demee signé foofu pour banque lebal ko xaalis, nekkate moom lii la ñu signé loo. Comprendre nga? Jeu bu mu def.
Ok, léegi dogguma la foofu pour mu leer.
Waaw.
Maanaam ginnaaw bi mu jëlee 5 millions ak lu teg jox ko famille yële, dafa ni moom day defaraat kër gi, mais amul xaalis. Léegi Dem lebu ji banque xaalis.
Jeexal na.
Léegi mu ne leen kaa leen ngeen dem signer pour banque lebal leen xaalis. Yéen ngeen yaakaar ni banque moo leen di lebal pour ngeen eggali seen kër.
Merci.
Tandis que da leen teg dil, lebu jiwul banque, acte de vente la defar, mel ni yéen da ngeen ko jaay kër gi.
Merci Kali. Macha Allah. Tu as bien compris. Franchement, yaa ngi dégloo xel, macha Allah, parce que man j'aime bien ça. Léegi gis nga, ba mu defee loolu ba pare, ñun comme dañ ko jiital, dañ ko jox cër. Kii soo ko fekkoon suñu kër, da ngay jàpp ni kii dañ ko seexal. Wallahi, ndax cër bu ëpp. Man du ma ne sax loolu, parce que ñun noonu la ñu yaree. Sama yaay daf ñoo tette. Sama mag bu jigéen, nee naa la ba ni may génnee Sénégal, musuma ko wax ni li ngay wax du dëgg. Waxatuma la ak ma ne ko da ngay fen. Moom mii su waxee dëgg te Yàlla tax, amul doomu Nogaye Beye bu ko mës a manque de respect, parce que dañ ne kii dafa fekk ay jirim, mu dimbali leen te Yàlla tax. Mais nekkate le gars dafa am leneen loo xam ne moom la doon préparer, benn coup monté. Mais xam nga xale day màgg, te sooy màgg di yeew di jàng, di nga comprendre bu baax àdduna
Léegi pour nit ñi gën a comprendre, boobu yéen ay xale ngeen, ñaataat nga amoon à peine boobu ba ñu leen?
Man amoon naa 16 ans en 2001.
Loolu mineur nga woon.
Mineur laa woon, mais ba muy signé acte de vente bi, daf ko téye ba 2005. Si lañ signé acte de vente, 2005 la ko def, date 2005.
Ok, non, may ma tuuti rek, daa am pour sénégalais comprendre. Maanaam yow yaa demoon signé ak sa beneen sœur, sa yaay signé woon.
Sama yaay moo demoon signé, sama taawu yaay ak ku si topp ak jabaram moom ak sama frère bu nekk Italie muy Ndiouga Ndiaye. Sama raq bokk ci, parce que sama raq moom duggul sax si lii bi.
Ok, léegi maanaam yéen ba ngeen di signé, xamu leen li ngeen di signé acte de vente pour wane ne que jaay ngeen ko kër. Leen da ngeen jàppoon ni maanaam prêt la, loolu daal ngeen jàppoon daal si kër gi yëpp, famille bi.
Xam nga la Amul, nee na la ba ci ñi nga xam ne sax soo leen interroger muy ay témoin, amul waxtaanu sax ay jënd ak jaay. Xam nga lu ma am? Kaay, ana Amet, ñu ne nga ñu tegal sa baaram, Amet na c'est pas signé. Ana Njuga, ñu ne Njuga, ñu tegal sa baaram, tegal sa baaram, signal, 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 signal. Waaye jël papier dem, ñu taalal oto yi, jël taxi ñibbi. Loolu lañ ci am jour boobu. Defuñu fa sax une heure de temps. Maître Binta Thiam fekk ñu ko fa, kenn ku góor lañ fekk, te suuf la ñu entré si salle bu yaatu, amul bureau, amul lenn. Kii dafa ñëw teg ko si table rek, Ana diw, sa carte d'identité.
Léegi dogguma la, maanaam kii leen doon signaloo newul waa famille bi yéen a nangu ne que jaay ngeen Mamadou bi kër gi, waxu leen yooyu.
Amul.
Da ngeen ñëw rek ñu ne signé leen, ngeen signé.
Ana waa ji dafa jëw ba mu récupéré carte d'identité yi, danaan ana diw, mu ne ma mu ne tegal sa.
Warul demee noonu. Lu mu war a demee mooy acte de vente bu ñuy jaay, kii di nekk témoin bi wala di xaw ma notaire bi, li mu war a wax mooy yow yaay yaay, kii mooy doom, kii mooy doom, kii daf ñoo andi fii wane ne que yéen a ko jaay kër gi si valeur 10 millions ou 2 millions ou 3 millions. Est-ce que ànd ngeen si lu mu leen jot a wax? Ngeen ne waaw, ñun ñoo ko jaay. Ñu daal di ne am signé leen comme yéen ña jaay, témoin signé leen. Noonu la war a demee normalement.
Kali, li nga wax nii mooy projet sooy def genre acte de vente yi, li nga wax loolu la war a demee. Mais sooy def njuuj njaañ rek, doo ko jaarale fii, da ngay teg dil. Comprendre nga? Léegi ñu def loolu, ñun bokk comme jiital nañ ko rek, comme dañ ko jàppee taaw ak cër buñ ko joxoon ak bon, soo ko gisee mu yor kurusam, taalibe Baay la nee na, je ne sais pas, parce que man gëm naa ne taalibe Baay may loolu nii. Man moom gëwuma loolu, parce que ku gëm Yàlla, wallahi am na loo xam ne rus nga kaa def ci àdduna. Kali, ma toog ba benn année, kër gi ñu naroon ko saisir. Boobu tukkiwuma sax, maa ngi Sénégal. Moom Abdourahmane Diouf mii ak Fatou Ndiaye ñoo ma woo téléphone. Boobu sax nekkuma kër ga, maa ngi woon sama atelier di liggéey. Ñu ne ma: "Ahmed, y a un problème." Ma la mënu ma ñëwal kër ga, ma ñëw, ñu dugal ma seen néeg, ma toog ñu waxtaan. Ma ne la mooy problème? Mu ne ma damaa feebar, sama tànk bi dafa am problème, te xaalis bu ma yoroon dama kaa dépensé. Fu mu nekk nii magasin yi, fu mu nekk nii mu doon fay bii passé, moom laa fayee lay jàng xale yi, mooy ay doomam. Mais actuellement banque dafa nar a saisir kër gi, te suñ fa déposé wul xaalis, banque dina jël kër gi. Te li ma lay wax nii, si laa toogaatee ne Abdourahmane, ñaata nga soxla? Mu ne ma man daal lu ñu suñu amee 500 000 jëm kaw baax na. Ma woo sama benn xarit bu jigéen, Yàlla na def mu déglu live bi, mu yëkkati 500 000. Ma ànd ak ñoom, ma ne ko bul ma ko jox, nañ dem ba ci ñoom. Ñu yegg, ma ne leen jox leen ko mu téye. Ma ne ko soo leen paree ngeen remboursé waat ko 500 000. Mu ne ma waaw. Ma woo sama mag bu jigéen bi Ndiaye, ma ne ko Ndiaye, dama bëgg ñu waxtaan. Ma ne ko Ndiaye, grand prêt bi dafa yàgg de. Ma ne ko boobu ba léegi day fay. Mu ne ma noo, soo gisee prêt bi yàgg, day am pénalité yoo xam ne su ko fay, su fayul, kon su fayul moment weer bi, gars yi dañ koy tegal pénalité, moo tax prêt bi xaw a yàgg. Ma ko mais man comprendre parce que yàgg na lool. Mu ne ma waa Yàlla baax na, ñaanal ko rek su tanee après fu mu nekk. Ma ko ok, d'accord. Wallahi wal xaanu karim, ma jug dem. Moom it fay nañ ñooñ, fay na femme bi nga xam ne moom la amee doon 500 000, génne na xaalis fay ko. Yàlla def ma tukki. Ba ma tukkee, Yàlla def aussi sama mag bu góor tukki. Du dërëmu kenn nag ku ci dugg, dama koy wax mu leer sama baat ci kaw. Du ñaar dërëmam moom, du juróomi dërëm magam, du nijaayam, du sama nijaay, du kenn. Man jaayante naa fexe ba génn Sénégal ak ndimbal sunu borom ak ñi ma jàppale. Am na ñu ma jàppale nag ñoo xam ne, mais ça bokkuñu sama famille bokk, pour nga comprendre. Ba ma tukkee, ma góorgóorlu di jaayante bañ a daanu, fexe le tout ba sama mag bu góor moom it mu ñëw. Jour ba ma nekk sama mag bu góor dama kaa bëgg indi, xam nga lu ma wax? Jaru ko, toppatool sa bopp. Moom mii Abdourahmane Diouf, billahi wal kitaabi. Après je me posais des questions, qui qu'est-ce qui se passe? Ba 2022, benn copain bu ñu naan Samba Ñak, ku dëkk Unité 14, xam nga ko, moo yore genre boutique bu nekk si kaw taliba, amatu fa sax. Samba ma woo téléphone di may tooñ, ñaan ma: "Fils booy, temps yor nga xaalis de, bàyyi su ma la laajee xaalis ngay bañ, yaa ngi nii di tabax." Ma ne ko: "Samba, tey nga maa ba fan laay tabaxee?" Mu ne: "Booy, yaa ngi commencé yëkkati seen kër." Ma ko: "Arrêté waaye nga ma yaa ngi si." Mu ne ma: "Si, yaa ngi yëkkati, bàyyi." Ma ko: "Samba, da ngay caaxaan woon?" Mu ne ma: "Si." Ma ne: "Non, attends, y a un problème. Xale yi woon màgg nañ, grand bi amul droit tabax ci kaw taw du ñu woo, parce que léegi du ñu ay xale, ah, on est majeur, c'est normal." Mu jël benn affaire, balaa muy def dara day wax, parce que moom mu ngi def benn prêt bancaire, prêt boobu jeexagul, mu bu yëkkati ci kaw. Kon kii fan la bëgg a jëm? Moom prêt bi day gën a yàgg. Ma ne ok, d'accord. Ma ne Samba, c'est bon, jot naa la. Samba ne ma ko non, dara garaaw. Ma coupé ko, ma woo sama petite sœur, muy ki nga doon wax noonu, muy Awa Ndiaye, si man la topp, parce que maa ngi moom ñoo gën a féete ndaw. Ma ne ko dama bëgg ñu waxtaan pour dama dégg Abdourahmane day tabax ci kaw. Mu ne ma dégg naa ko tamit. Ma ne ko mais Abdourahmane warul tabax ci kaw. Mu ne ah, moom prêt bi dafa jeexagut. Ma ne ko ah, moo ma jaaxal, prêt boo xam ne xamuñu ñun mënuñu la wax prêt bi ñaata la, parce que dañ ko jiital. Nekkate waa ji moom pexem moom si après ngeen ni comprendre. Ma woo sama grand frère muy Maguette Ndiaye di juga, ñu waxtaan. Ba ñu waxtaanee ba déglu.
Ki ñu njëkk a woo suñu benn doomu ndey la, xam naa mi ngi seetaan live wala doomu Vieux Guèye di seetaan live. Moom lañ njëkk a woo ne ko dañoo bëgg a woo Abdourahmane Diouf parce que dafa defoon prêt bancaire kër ga, te léegi Khady duñu ay xale, ay mag lañ. Khady Diop ne tu as parfaitement raison, comme léegi major ngeen, da ngeen koy woo wax ko carrément pour mu arrêter tabax bi, ngeen waxtaan ak moom mu jël kër gi delloo ko seen yaay. Ma ko waaw, mooy normal sax. Léegi ma woo sama grand frère, woo Awa Ndiaye, ñu woo sama mag bu jigéen. Khady Diop sax moo ñu digaloo, dafa ne balaa ngeen di woo grand bi woo leen seen mag bu jigéen. Khady Diop su fekkee mi may dégg, moom moo ñu digal loolu, bu leen woo grand bi, woo leen seen mag bu jigéen ba pare moom mooy rendre compte jëkkëram. Ñu ne ok d'accord, ñu woo suñu mag bu jigéen, mi ngi tombé jour anniversaire am. Comme ñun Yàlla daf ñoo yaree, ñun ñëpp dañuy toonati, ñu woo ko, mu nekk surprise, ñu ne ko surprise, ñun trois ñooy waxtaan, ñun quatre, man, Fan Ndiaye, Ndiouga Ndiaye, Awa Ndiaye. Mun naa la woon appel bi sax parce que appel c'est enregistré, parce que man le gars à la fin j'avais des doutes si moom, wóoratuma ko, ma enregistré appel bi. Ñu woo ko waxtaan moom ne ko Ndiaye, man de damaa dégg kër ga dañ ko commencé tabax et man comprendre ma te Ndiaye boobu ba léegi grand bi prêt bancaire man xaw ma ñaata la lépp, xamuñu kañ lay jeex. Damaa bëggoon Ndiaye su fekkee grand bi dafa desal banque lu bëri, na ma ko wax, man ak sama frère ñu jël xaalis ñu fay banque bi, kër gi ñu mu delloo ko borom. Sama mag bu jigéen Ndiaye la ma wax mi ngi fii, ne ma Ahmed tu as parfaitement raison, li nga wax dëgg la, mais soo gisee grand bi di tabax ci kaw pour accélérer prêt bancaire bi, lii sama mag bu jigéen moo ko Ndiaye du ko weddi, moo xam ne sax du ko weddi parce que xam na li mu ko def. Mu ne soo gisee grand bi tabax ci kaw, c'est juste pour accélérer la banque, moo tax muy tabaxaat ci kaw. Ma ne ko waa léegi na arrêté tabax bi, mu wax ma ñaata moo des banque, ma fay ko, ma fay banque, mu jël kër gi delloo ko sama yaay. Man sama baaxu bopp jàpp ni nit la koo xam ne dafa fekkoon ay jirim yu sonn, mu dimbali leen te Yàlla tax. Ma ne ah kii de mérité woon na sax am kër goo xam ne moo koy moomal boppam ak njabootam. Man loolu ak sama grande sœur bi ku dee ak sa bàmmeel, parce que bëgguma wax loo xam ne ñu ne Ameth Ndiaye wax li ma ne waxuma ko, man ma wax loolu sama bopp, maa ko wax Ndiaye bu déggu. Ndiaye ne li nga wax dëggal ba kontaan ci, du caaxaan. Ma ko léegi après suba kër gi ñu gérer ko, man ak sama frère ñu ngi liggéey, ñu ngi def lépp, ñu gérer kër gi tranquille, moom mun a toog comme toog benn place, ah malgré am na kër, mais ñun góor yi nekk suñu fa, moom moo nekk si kër ga te moo ñu mag. Ndiaye toog suba sa déglu ma ko weeru koor, ma naa xam naa koor gee ko sonal, ma toog lendemain bi dégguma ko, ma woo sama rakk bu jigéen, ma ne ko Ndiaye de woo, mu ne ma woo ko, ma woo Ndiaye téléphone, Ndiaye na nga def, ça va, yaa ngi si jàmm, ka fooree ma xaa koor bi la sonn di maa ngi la doon déglu sax. Mais que waxtaan nga sa jëkkër? Mu ne waaw waxtaan nañ, xaaral ma yéeg ci kaw, boobu mu ngi woon ci suuf parce que boobu sama yaay suuf la nekk, ñoom si kaw lañ nekk. Ndiaye yéeg ne ma waaw waxtaan ak sama jëkkër, ma ne ko waa léegi ñaata la wax moo des prêt bancaire? Mu ne waa man daal amee sama jëkkër daf maa woon kii, génne na ma ay kii neen ay papier, man daal papier yu ma génneel gis naa ni ñun ñoo ko jaay kër gi. Ma ne ko pardon, ñoom ñu sëy pendant des années am taaw ju mag, te li ma leen wax nii saaga yàqantee xeex la, parce que j'ai les audio pour ngeen xam ne Ndiaye su dofut nekkut ak xelam, parce que munoo wax tey lii suba nga wax lële, c'est impossible.
Ndiaye mooy sa grande sœur bi.
Mooy seeg waa ji.
Moo nekk nii.
Moo ne kii mooy Fatou Ndiaye.
Cey.
Lu ma bett ci moom nag, loo xam ne wallaahi yaakaaruma ko woon ci moom, jàpp mu woon ni doom ji dina mës a génnee ndayam, parce que gëwuma ko, musuma gëm lool.
Mais Ndiaye Ndiaye mbaa jàmm ko dalit.
Mais li ñuy wax Ah kat, ah soo ko yow de soo ko xamee wax ma. Njaaya laa la wax, Njaaya. Njaaya ma woo ko téléphone, Njaaya na ma sama jëkkër daal war na ma kii, nee na ma daal c'est-à-dire yéen a ko jaay kër gi bon moo ko moom, man xaw ma dara ci kër. Njaaya nee na moom xamul dara ci kër gi, nee na moom xamul dara. Te moom jàng na ba
Ndiaye léegi lu tax laajul jëkkër ji ne ko yow sama borom kër, sama famille, kañ lañ la jaay kër gi?